Yéen waa JPS bay boo ngeen pare de. Le 17 ko amul coffre bul wàcc. Barke alxuraan karim. Jël ma préfet yi. Non, ku ne rupture amul da nga wàccul ci terrain bi. Barke Seydina Mouhamed. Non, changement am na, yaakaar am na, xel dal na. Barke alxuraan. DG yaa ngi ci suuf, sous préfet yaa ngi ci suuf, ministre yaa ngi ci suuf, président baa ngi bale. Barke alxuraanu karim. Ku ne rupture amul day da nga wàccul de. Yal na Yàlla mottali. Lii tawfeex la, xel mu dal la. Li nga nekk ki ko jiite bu la jigee sam xel day dal te dañ ci am yéene. Ngagne Demba, yal na Yàlla mottali ak mboolem ku la ko yéene. Ndeysaan, usine bi taxawaay bi yëg nañu lépp. Li ngeen ci bëgg yal na ko suñu borom mottali, Sénégal gépp jariñoo ko. Muy sunu ndam fii ak fële nu jëm. Lama ñu daaru ko amul condition le 17 novembre.
Lu am solo loo xamante si ni biñ demee ci biir. Borom usine bi daf koo wax.
Muy lan?
Taxawaay bi nga xam ne mi ngi koy taxaw.
Mooy waru garam.
Ñi nga xam ne ñoo wër phosphate bi.
Waaw góore waay.
Waaye dafa am lu ko ëpp solo.
Muy lan?
Liñ jëm ci kanam. Mooy ñi nga xam ne ñooy liggéey.
Dëgg la.
Ba loolu mën a am.
Waaw góore ñoom.
Bëgg nañ leen a laaj. Ban taxawaay la ñooñu am? Ci taxawaay bi ci liggéeykat yi.
Mooy yëg-yëg ak bëgg.
Lay doon bu baax.
Moo leen di wan ni ñoo bokk Sénégal.
Waaye bu doonee bu baax dinañ leen tàcc.
Bari na lu waay di maye. Du la laaj noo ko bëggee. Da lay bett rek xëpp la ko. Waaye dañ lay laaj lu ngeen di manqué. Ba ni nangam la ñu defar leen ko. Loolu mooy yëg-yëg. Ndimbal fa mu jotee moo foofu la solo si amee. Yàlla na Yàlla boole taxawu. Sunu xel dal na. Sunu xol sedd na. Ñu ngi fii ci usine phosphate bi di ko vérifier. Ku ci ne lii sa moomeel di nga ci jot ci kàttanu borom bi.
Daawur kenn xameew la tey.
Kayre.
Waaw.
Ousmane Sonko.
Waaw.
Barke alxuraan du nit. Man xaw may DG la tànn, xaw may ministre, xaw may ay nit, xaw may rebo. Man ñin nu boole ay nit leen waaye 8 heures ba 17 heures moyen mënuñoo lekk, waaye mënoo taxaw, mënoo def dara ndax suuf na ci biir nit ñi. Ngagne Demba moom du nit, xaw ma mbeppe, xaw ma ku ko tudde, mais ngañ moom du nit.
Xale la du jeexal.
La physique lépp dënn bi yëpp ko.
Gars yi xool leen ma, damaa far furi man, damaa xool xoolal ni ma furee. Ngagne Demba Touré lan àndal ñëw si phosphate bi fii Baba Garage. Mais wër na sëriñ, xoolal ma nga nee ñun dañoo far toog sax ñun. Non, kii moom wër na sëriñ, man ngañ xalaatuma ànd ak moom campagne. Moo xurey si caama yam duñ sonn. Billaay walaay duñ sonn. Xurey si campagne bi nii la woon ba man koor gi damaa mujj dog si ay fan. Daaw dem nga teer de eh.
Non, du cadre boobu sax, man ñii rupture ku ne amul, billahi fekkoo gaay ci terrain bi, ñii du ñu nit de. Ousmane Sonko yàlla na ko Yàlla teral, moo xamee jàmbaar ta bari la ko de, barke alxuraanu karim.
Nii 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 dañ koy nëbb nëbbal. Ñun ñoo ñëw pour wax, dañ koy wax, dañ koy nëbb nëbbal. Fii li fi nekk ci ay indien mara deytaal, c'est trop. Dañ koy nëbb nëbbal, ah, foog ñu wax ko. Yan fonction? Ñoom ñooy chauffeurs yi, ñoom ñooy conducteurs yi, ñoom ñooy lépp. Ñun mën nañu jàppee ne ay bàyyi ma la ñu jàppee. Yenn poste yoo xamante ni mënta ñàkk lañ ñuy jox. Te pourtant fii am na ay chauffeur, koo fi gis am na ay permis, koo fi gis am na métier, koo fi gis am na BT wala leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Ñun dañoo dem jàngi, def suñ formation, comprendre pour mun dañoo war a liggéey ci entreprise boo xamante ni dañuy teg ci ay conditions yu baax. Ku ci nekk am na doom, ku ci nekk père de famille. Fii am na ay père de famille am pagaille du jeex. Mais balaa boo fayee ko sa xaalis tey, balaa semaine bi yow dootoo yorate dara. Ngay liggéey ci mine, ñëpp yaakaar ni yow yaa ngi lool ak lool, te fekk yoroo dara. Waaw, ñun nag vraiment ñun ñoo leen fal, parce que ñun ñëpp fii nii ay patriotes la. Fii ngay gis nii ñëpp ay patriotes. Bañ déggee ni Sonko dafa fal, ñoom dañoo toogoon xott nañ, parce que tellement xam nañ ni Sonko bu ñëwee day changer réew mi. Surtout yow, parce que yow je t'estime beaucoup. Man dama la bëgg. Yéen ñi bokk ci seen gouvernement, yéen ñëpp dama leen bëgg. Tellement dama leen bëgg parce que ni ngeen di doxalee, je vous estime beaucoup. Man nag peut-être mënuma wax sax ci mbooloo, may wax di tiit.
Léegi indien yi fi liggéey yéen.
Bëri na.
Ñoom leen man da ngeen koo mënul wala?
Liñ man ampagay mën nañ lu ko raw. Li ñu mën mën nañ ko. Lu ñu mën mën nañ lu ko raw. Mën nañ lu ko raw. Fii nii koo ci formé 2 jours mu dawal la machine. Bëri na ay chauffeur fii sénégalais yi mën nañ dawal ay machine. Pourquoi pas ñu jox leen machine yi ñu dawal? Pourquoi pas ñu jox leen ñu nekk.
Du ci circuit officiel rek nañuy jëlee information. Am na ñu ñu interpellé fii, wax ñu ne ay nit a ngi fiy liggéey, te bu ñu ñëwee par la force dañ leen war a gis, parce que ñoom fàttali nañ ko, ku ne si ñun ak fu nga nekk, sénégalais ñoo la fa teg. Suñu nee sénégalais ñoo la fa teg, mooy ñii nii ku ci génnee 10 dërëm jënd ci singom wala nga jënd café Touba, am na 18 % boo xamante ne ñun teq nañ ko te di ci fay ñuy liggéey pour Sénégal. Kon ku ne si ñun ñii buy déplacé wu, lii lu ko war la, te fu mu dem dafa war a déglu sénégalais yi. Loolu c'est extrêmement important ñu koy rappeler. Li ci tegu mooy déglu nañu ñaari parti yëpp.
Te gis nañu ne am na ay préoccupations yu salariés yi wax. Bi ci jiitu nag te ëppal ma solo mooy mbirum infirmerie. Un site bu toll nii mënta ñàkk infirmerie. Dañ waxante dëgg rek te Yàlla tax, parce que am na ay petits soins yoo xam nit fii la ko war a defee, te une infirmerie digne de ce nom. Dañ waxante dëgg, loolu da ngeen ci war a taxaw plus rapidement, parce que monsieur le directeur général, waxoon naa la ñaari kàddu bi ñu toogee fële. Bi ci jiitu woon mooy effort yi ngeen di def pour en matière de développement local, ngeen dimbali population yi ci ay tabax case de santé, mais bay ci sa wewu tànk. Ñi lay liggéeyal ci fa ñuy liggéeyee, y a un minimum par rapport à l'infirmerie. Te su ma waxee infirmerie, du ma fàtte ne santé du faj, mais fagaru moo gën faj. Kon seeni condition fi ñuy dundee, bu fekkee condition yooyu baaxul, mënuñu nekk ci situation sanitaire bu ñoŋ. Loolu nag daf ñuy permettre bu ñu paree fii dinañ dem visiter ñoom fi ñu loger, parce que wax naa la ko sànq ne la mbirum condition de travail, parce que mbir mi du mbirum salaire ak contrat kese, condition de travail. Bu ñu waxee condition de travail nag, mooy koo xam ne fii lay fanaan wala fii daf fii nekk lu yàgg. Non, wax dëgg Yàlla, kenn mënta accepter ay quelques millions nga nañ soxla investir pour mu am tëdduwaay bu dalluwaay bu baax, am toilette yu baax, mën a nekk ci condition yu baax, parce que nit la. Réew bëri na ay société minière, visité nañ ay société, am na ñu am ay problème, mais dinañ dem xool est-ce que ñoom li ñuy wax niveau, est-ce que jéggi na dayoo par rapport ak situation wu nekkinu mbir. Te am na loo xam ne nag bu nekkee situation bu extrême, état day obligé jël ay mesures extrêmes, parce que nag état bi population bi moo fi teg fu mu nekk, te défendre population yi dinañ ko def à tout prix. Loolu bëgg nañ ngeen bàyyi ci xel. Leneen li ci tegu mooy mbirum équipement. Une société minière wala une société industrielle laa mën a wax, parce que mine, c'est de l'industrie extractive. Nit mënuñ ci li liggéey di ñëw di indi ay dàllu boppam, di indi ay casquette boppam, wala muy sol tenue bu boppam. Lépp lu jëm ci équipement de travail dafa war a mat à 100 %, ndax ñun ñi liggéeyuñ fi. Bi ñuy ñëw di war a visiter, da ngeen ñoo def jox casque, jox ñu lunette, jox ñu tout ce qui est EPI, équipement de protection individuelle. Waaw, léegi ñoom ñi fi nekk suba ak ngoon di tax production bi di am, ñu naan chiffre d'affaires yi nangam milliard am na, mais ñooñu kenn warul sax xalaat ci lan ngeen war a defal pour def leen ci condition yu baax. Li ci tegu nag mooy mbirum contrat yi. Foofu damay corriger tuuti Birane, parce que relation entre kii liggéey ak ka koy liggéeyal, bu ñu waxantee dëgg, code du travail moo ko wax. Nit ki bu lay jël, am na droit mu def ak yow contrat d'essai, am na droit mu def ak yow contrat de stage, am na droit mu ne la CDD laay signé ak yow, mooy man li ma sama diggante ak yow da may li liggéeyal tel app. Waaye li ko yoon wax mooy CDD de bu bëree ba bëri mënut a ëpp 2 ans, te boo ko renouveler, mënoo ko renouveler lu ëpp ñaari yoon. Moo tax ma laaj la depuis kañ nga fi nekk CDD. Bu fekkoon ne mat na 4 at, benn fan bu ci teguwee CDI la war a nekk. Tant que matul loolu, kenn mënul obligé kii la ki la jël nga koy liggéeyal ne par force CDI la la war a defal. Loolu aussi baax na ñu koy wax. Li ci tegu nag mooy dinañ saytu en relation avec l'inspection du travail, est-ce que contrat yi ni ngeen ko waxee en terme de taux ak pourcentage, ne ñi fiy liggéeyee nangam nañ am CDI, contrat yi enregistré nañ ko, leneen ak leneen, dinañ ko saytu. Leneen li ci tegu mooy contrat expatrié yi, parce que am na loo xam ne état du Sénégal mënu ko accepter te waru ko woon mës a accepter. Lépp lu sénégalais mën, keneen ku dul sénégalais waru ko def. Loolu nag bu sama xalaatu bopp, code minier moo ko wax, mais législation du travail moo ko wax. Bañ na ko ba contrat wu expatrié bokkul ak contrat sénégalais. Mënuñu jël ay emploi yoo xam ne ay sénégalais yi ngi nii di doomi réew mi mun nañ ko def, ñu koy jox ñeneen ñu dul ay sénégalais. Nañ waxante dëgg te Yàlla tax. Lim bi ñu tudd fii ci ay expatrié, beddiwuñ kenn, ndax Sénégal réew teranga la te dañoo indi fii seen investissement, waaye jéggi na dayo ak type d'emploi yi ñuy def. C'est pas pour rien que yéen li leen tënk ak état bi mooy code minier bi, mooy convention yu ñu signé. Te convention yooyu noonu nag daf leen di wax leen war en matière de contenu local. Te contenu local mooy naka nañuy fexee ba exploitation yi, entrepreneur sénégalais bi ki yor entreprise am di sénégalais jëriñu si ci fourniture de service yi, ci lépp loo xam day yëngatu ci secteur minier, waaye travailleur sénégalais bi ñu ñoŋal ko. Lu sénégalais mënul sax, dañu war a fexe ba keneen ku jugee bitim réew bu ñëwee fii dañ ko ciy former fii ak quelques mois wala quelques at.
Voilà gars yi, ñëw nañ ci fi nga xamante ni moo di sortie bi, sortie usine bi, mais booy danoo bañ ni oto yi duñ génn.
Waaw, ñu wax ak Ngagne Demba Touré ba pare. Directeur bi lan soxla. Voilà, Ngagne Demba Touré nee na moom lan soxla. Nee na Ngagne lan soxla. Waaw, maître lan soxla. Voilà, nee na maître lan soxla, faaw mu wàcc ñëw wax. Nee na maître lan soxla. Voilà, mi ngi noonu, maître ngi noonu di waaj a wàcc. Ñëw noonu bay génn usine bi. Waa usine bi, gis nga dëkk yi nekk fii yëpp nee nan maître lan soxla pour wax ko seeni jafe-jafe. Voilà, maître Ngagne Demba Touré mi ngi noonu. Voilà, moo ne noonu di wàcc. Voilà, askanu Bawol wi nee nan yow lan soxla. Voilà, mi ngi noonu. Voilà, nee na moom la ñuy waxal ba pare. Voilà. Oh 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 oh. Eh, moo ngi nii, kaay leen wax ak moom, moo ngi nii. Waaw, déglu leen nag.
Man damay wax.
Déglu leen. Waaw, déglu leen.
Omar, mi ngi taxaw.
Mi ngi nii taxaw, waaw, xam
nañ. Ngagne Demba Touré. Waaw. Mi ngi directeur moo jógee mën naa ngi nii. Waaw. Ki moo jógee Dakar ñëw fii. Mooy wàllu mine bi léegi ñëw na. Li ngeen amul suñu soxla. Yow mën nga ko bëgg a wax. Directeur dëkk kam kilifa gi. Na kenn jël soxla kenn wax. Li ñu bëgg a wax. Li ñu bëgg a wax. Ki la préfet, ki la préfet, préfet.
Waaw, déglu leen, déglu leen. Déglu leen ngir Yàlla, gars yi.
May nu ñett rek.
Voilà, gars yi ñoo ko gisandoo. Voilà, ñii ñëpp si usine bi la ñuy liggéeyee, parce que nee naan ñëw bi fi Ngagne Demba Touré di ñëw dañ leen koo nëbb. Voilà, gis nga ko, nee na dañ leen koo nëbb, moo tax ñu baaree oto yi ni duñ mën a génn. Gis nga convoi ba gële, rang-rang bi nag moo jëm Baba Garage. Baba Garage soriwul, daanaka presque 7 kilomètres, voilà, 6 kilomètres. Voilà, gis nga ko, Ngagne Demba Touré mi ngi noonu, nee leen na oto yi taxaw, askan yu wax seen jafe-jafe yi ñu fiy dund, ñu mën koo saafara. Waaw, voilà, dégg Daoud. Voilà.
Ah, kon taxaw bi yëpp
Voilà, may ko.
Kii da lay kii day naaj. Nuyu naa leen yéen ñëpp. Mais grand, ñun fii de dañ fay am lu ñu metti. Ñun dañoo xeex a xeex.
Du lang ak yow man
Mosuñoo taxaw fii def fi marche wala lenn, ndax ñun ay kaw kaw lan, ñemewul loolu. Chaque jour ñu ni créer benn marché pour dox ko, bu ñu demee ba war ko dox, ñu ngi nii chaque jour dañ koy fausseté, ndax amul kenn ku ci am xelum def ko wala nga am fitu def ko. Bu ko kenn amee, la majorité duñ am xelu def loolu. Ñu nekk ci di sonn nag ba jusqu'à présent.